Lii nag jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi, mbokk yi, xibaar yaa ngoog. Tera meeting bi amoon 8 fan ci weeru novembre atum 2025 foofee ne ca parking bu stade Léopold Sédar Senghor bu Ndakaaru Njaay lañ koy dooree. Mu di nag ab daje bu nga xamante ni moom njiital parti Pastef di Ousmane Sonko nag ñëwaat jàkkaarloo ak patriote ak itam sa sénégalais yi, daal di nag àdduna ko ci ay ponk yu bëree bëri yu nga xamante ni nag jamono bii daal jàpp nañ ko dafa war a leer ci bopp askan wi. Boo ko itam nag benn ponk ba mu ne daal Ousmane Sonko wax na ko, mu di daal ay événement yi fi amoon diggante atum 2021 jëm atum 2024, ay doomu aadama yu bëree bëri daal di fay jaaree ñàkk seen bakkan, itam nag ñi saa itam nag jëlee ci ay gaañu gaañu ba mu jural leen way laago. Tax nag moom mi nga xamante ni daal nag moo Ousmane Sonko nag jàpp ni daal jamono bii képp ku nga xamante ni nag dangaa itam nag duggaloon sa loxo ci événement yi nga xamante ni xewoon na fi nag diggante atum 2021 ak 2024, na nga xam ni daal muy gudd itam nag mbaa muy gàtt daal di nga itam nag rendre compte acte yooyu nga xamante ni daal da ngeen daal di tudd. Luñ ci mën jàpp daal, Ousmane Sonko nag moom jàpp nañ daal nag mbir me kenn fas yéene koo fàtte, kenn fas yéene ko itam suul, daal di koy itam nag jàll gannaaw. Mu nekk nag ay kàddu yi nga xamante ni nag ñoom patriotes yi daal dinañ koy rafetlu bu baax a baax ci daje bu am solo bi nga xamante ni nag moom Ousmane Sonko daal na koy amal ci 8 novembre bi. Beneen ponk itam nag bu nga xamante ni nag daal na ci àddu rek moo di daal taxawaay bi nga xamante ni tey jii nag justice war na ko am daal ci nit ñu nga xamante ni jàpp nañ ko sax ñooy daal dañoo itam nag luubal suñu alalu réew. Jàpp nag looy daal bu dee itam nag tey jii daal itam nag dafa am nu mu demee sax Sénégal yi daal bu kenn nag fayati la nga xamante ni moom moo di impôt. Mu nekk daal nag kàddu yooyu nga xamante ne Ousmane Sonko daal na ko itam ñëw sax itam nag ci biir gouvernement bi, ci itam nag yenn ci ay nit yu nga xamante ni dañoo jàpp ni que nag ñooñee dañoo daal di jub nag fekk sax ñooñu itam daal am na saa itam nag ay itam nag tuumaal yu nga xamante ni ñu ngi leen koy tuumaal ci seen gestion. Mu nekk daal kàddu ya nga xamante ni nag Ousmane Sonko daal na ko yëkkati ci tra meeting bi. Lu ñu ci mën a jàpp daal nag ci 8 novembre bi Ousmane Sonko daal dinay àddu ci ay ponk yu bëree bëri yow itam nag ña nga xamante ni ñoom patriote yi jàpp ni daal nag tey jii nii la ko Sénégal gën a ñor. Itam nag jàpp ni sax ka nga xamante ni nag moo fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall itam nag sax façon itam nag métital yu nga xamante ni nag teg na ko ña nga xamante ni daal ñoo fi nekkoon ci ku jege mu di ñoom ñi daal bu dee itam tey jii Macky Sall nag moom jàpp ne nekk moom kii dëgg daal na ñëwaat fi nga xamante ni moom moo di ci réewum Sénégal jàmmaarloo ak ñoom. Kàddu yooyu la moom Ousmane Sonko di ilimaanu jëwriñ nag daal yëkkati daal ci tera meeting bi nga xamante ni mu ngi ko doon amal foofee nekk Ndakaaru Njaay. Itam nag moom sax ay kàddu ya nga xamante ni nag daal na ko yëkkati itam sax tax nag ki nga xamante ni moom moo di Pape Malick Ndour moom itam nag daal di ci itam nag tontu. Moom daal jàpp na nag daal ka nga xamante ni moom moo di itam nag Ousmane Sonko daal am na ay kàddu yu bëree ba yoo xamante nag tey jii nii teg na ko ci seen nag lépp daal mbirum politique moom moo ko daal di itam nag tax def loolee ne moom mi nga xamante ni nag moom moo di Pape Malick Ndour daal jàpp ne nag ka nga xamante ni daal moom moo di Ousmane Sonko nag nee na sax itam nag la jëm ci mbirum dossier moom mii di Pape Malick Ndour nag fële nga xamante ni moom moo di ca pôle judiciaire financier daal neen nag leen rek la war def moo di nag itam daal moom mi di Pape Malick Ndour nee na kenn mosu koo déglu fële nga xamante ni moom moo di ca IGF. Mu nekk nag ay kàddu ya nga xamante ni nag yëkkati itam daal ngir leeral saa itam nag askanu Sénégal ci yenn ci ay itam nag jafeñ-jafeñ yoon nag jamono bi daal ñu ngi koy itam nag bëgg ruuma daal teg ko ci ndoddam. Luñ ci mën a jàpp daal nag moom Pape Malick Ndour ne nag tey yi daal la gën a itam nag taxaw temm itam nag ngir def la nga xamante ni moom moo di liggéey itam nag ak leeral sax la nga xamante ni moo di ay tuuma yi teg ci ndoddam. Moom nag li mu jàpp rek mooy tey nag bu dee am na daal lu nga xamante ni nag tey Ousmane Sonko am na ko ci ay preuve daal na ko génn, ndax nee na moom daal dawul xoful 2 millions saba nag ñu dem fële nga xamante ni moom moo di ca ministère des finances itam nag ngir saa itam nag daal di fay nag yóbbu la nga xamante ni moom moo di ab bataaxalam nag ngir ñu leeral la nga xamante ni tey jii nag moom lañ daal di dog ci ndoddam. Kàddu yooyee ne moom Pape Malick Ndour moom moo ko daal di yëkkati nag gannaaw sax ay kàddu ya nga xamante ni moom ilimaanu jëwriñ Ousmane Sonko di njiital parti Pastef yëkkati woon fële nga xamante ni moom moo di ca Ndakaaru Njaay foofee ne nga xamante ni ñu ngi fa doon amal màggalu tera meeting boobee ne. Mbokk yi itam nag ñu itam nag daal di àddu nag ci beneen mbir moo di daal wennas ndaw su nga xamante ni nag moom mu ngi dëkk foofee ne ci diwaanu Bignona, mi wekki turu MF Diatta, tollu ci 24 at. Moom itam daal nag neen sax dafa nekk nag ku nga xamante ni tey jii nag wérgu yaramam ci itam wàllum xel demeewul noonu. Tax saa itam nañ daal nag moom daanaka 7 fan lañ ko dee tëj ko ci itam nag benn néeg rek def ko lii di ab objet sexuel. Kàddu yooyee ne la xibaar yi daal di xamle. Tax daal nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di ay mbokkam itam nag lancé woon pour ñu daal di koy itam nag wër. Loolu itam nag tax saa itam nag gannaaw daal bu ñu itam nag fexe daal ba gis ko nag neen sax tax na itam nag ñu daal di nag porte plainte fële nga xamante ni moom moo di ca commissariat, ndax daal nee nañ sax ab benn waay moo ko daal di nag jàpp yóbbu ko ci benn bërëb bu nga xamante ni nag dañ fay dox dañ nag itam nag daal di yegg ci kawam ay yoon yoon. Loolu itam nag tax daal itam nag tax tey jii ñu daal di nag porte plainte yóbbu ko itam nag fa nga xamante ni foofee ne la mbaxana doonee benn gannaaw Yi nga xamante ni nag ñu ngi ko doon amal daal di nag tax sax ñu gis ni nag moom xale bu jigéen bi daal nañuy yegg ci kawam ay yoon yoon. Tax nag jamono bi itam daal neen sax ñu ngi itam nag xool daal ka nga xamante ni moom moo def loolu, ana lañ koy tegee loxo nag ngir jébbal ko ña nga xamante ni ñoom ñoo di takk der yi ngir yoon mën a def liggéeyam ci mbir moomee ne. Mbokk yi itam rek ci beneen liggéey bu am solo bu nga xamante ni daal tey jii nii amal nañ ko itam nag foofee ne ci diwaanu Parcelles Assainies unité 15 daal, mu di nag ñaari gaa yu nga xamante ni nag ñoom itam daal mbirum attentat à la pudeur lañ leen daal di itam nag tegee loxo. Lépp nag mi ngi doore nag gannaaw ab benn plainte bu nga xamante ni moom itam soxna si daal itam nañ saa itam dafa àndoon ak ka nga xamante ni moom moo di góoram bu góor ngir nag porter plainte. Lépp nag itam nag mu ngi itam nag doore daal neen sax yaayam moo ko yónni woon fële nga xamante ni moom moo di ca boutique ba. Ci noonu itam nag la daal di nag dajee ak benn groupe de jeunes bu nga xamante ni daal nag ñoom ñi daal ñoo ngi doon itam nag waxtaan ak moom. Ñoo itam nag daal di fexe daal itam nag ba itam nag daal di yëkkati lii di robam nag daal di koy filmer. Tax saa itam nag yor la nga xamante ni nag moom moo di vidéo boobee itam noonee nag itam daal di ko tasaare fële nga xamante ni nag moom moo di ci seen koñ boobee ne. Loolu nag moo tax saa itam nag moom mi nga xamante ni moom moo di xale bi daal ànd ak nijaayam daal di dem porte plainte ba sax jàpp nañu ña nga xamante ni ñoom ñoo def mbir moom itam nag sax placé nañ leen en garde à vue. Mu nekkoon nag am mbirum koñ tax sax am na ñu nga xamante ni jamono bii ñu ngi koy dem nag jéem a dox ay tànk jàmm, waaye loolee ne mujjeewul antu. Mbokk yi, ci diwaanu Thiès kaay lañ koy itam nag daal tëjee ñeel daay nag mbirum collectif rappel à l'ordre bu nga xamante ni nag moom itam nag daal dinañ installé foofee ne cellule départementale am. Ñoom itam daal nag tey jii nee nañ daal lenn rek la ñuy itam nag xalu rek moom moo di ay dérives yu nga xamante ni dañ ko daal di nemmeeku rek ci régime bi nga xamante ni moo fi nekk mu di parti au pouvoir. Ñoom daal itam nag li ñu jàpp rek moo daal tey jii itam nag dafa jot sëkk, rawatina sax ka nga xamante ni nag moom moo di Amath Gueye, ñu gën koo xam ci MRG. Moom itam nag daal dinañ ko nag teg daal ci bopp la nga xamante ni moom moo di kuréel googee ne ñoom nag seenu liggéey rek moo daal xeex lépp lu nga xamante ni dafa jëm ci intérêt sénégalais yi. Itam nag ñoom daal tey jii ay itam nag parti yu bëree bëri am ci sax ñu nga xamante ni daal tey jii jóge nañu ci itam nag ay parti lu mel sax Pastef ak itam sax ku jégi ngir ñëw ànd daal di nag sanc la nga xamante ni moom moo di seen kuréel boobu itam nag ngir jàmmaarloo ak régime bi nga xamante ni tey jii nii moom moo fi daal di nekk. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo nekkoon tey yenn ci ay ponk yu nga xamante ni ñoom ñoo gën a fës ci bisu. Mbokk yi, nees tuuti ñëw ak yéen ci faram-fàcce ci seen fait divers. Mbokk yi nag, bala ñu ñëw seen fait divers du jour nag itam nag gërëm ñëpp, sant ñëpp ci bis bi nga xamante ni moom lañ jógee. Gis ngeen sax baat bi daanaka tey dafa xaw a nekk baatu rek séeréer wala sant jaret, moo tax tabaarakallaahu ngeen jéggal ñu bu baax a baax. Mu di nag ci tàkkusaan bi nga xamante ni jóge nañ ko mu amaloon samedi bi weesu muy le 8. Sant ñëpp nag ci taxawaay yi, macha allah, ku lim da ngay juum, waaye tàmbale ko ci borom kër gi di itam nag DG Omar Selatir nga xamante ni moom itam daal ak njabootam yëpp macha allah ñëw nañu dooleel ñu ci bis bi macha allah. Waaye yéen itam, yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi déglu, ah xam nga nag yenn saay am na sax ñu xamante ne ndeysaan duñu bëgg ñu tudd, waaye daal mbokk yi daal xam ne ni rek kontaan nañ ci bu baax a baax a baax a baax a baax. Mention spéciale nag sama benn baay El Hadj Ibrahima Gueye bëgg fàllu, nga xam ne nag moom la mu nekk nekk bitim réew yëpp dañ ndeysaan yónni ay njabootam yu nga xamante ni ci diwaanu Louga lañ jógee ñëw ànd ak ñun ci bis bi macha allah. Kon loolu itam nag dañ koy sant Yàlla bu baax a baax, waaye nag gërëm bu baax a baax suñu sëriñ di suñu kilifa di Thierno Ibrahima Dia, di xalifa Thierno Abou Dia, ndax koo xamante ni sa sëriñ la, sa kilifa la, ñëw maanaam yëkkati teranga gu bëree bëri boo xamante ni tey jii mën na defar bis bi macha allah, jox la ko ànd ak yow ci itam nag lépp nag taxawaay bu ngeen mënti xalaat daal moom Thierno Ibrahima taxaw na ko macha allah, sagal njaboot lool macha allah, ñu moom itam Yàlla na fi yàgg lool te wér macha allah. Waaye tamit mbokk yi gërëm bu baax a baax suñu mag imam Mouhamad Lamine Anne di suñu taw bàyyi itam nag ñi nga xam ne moom itam dana taxawaay am solo, ah Alhaji Idrissa Gueye moom itam bu responsable moral di responsable moral fédération Ashabul Kahfi moom itam def na ci liggéey yu am solo mbokk yi macha allah. Waaye tamit nag gërëm bu baax a baax macha allah sëñ Sidi Ahmed si Ibnu sëñ Babacar Sy Mansour, ànd ak sëñ Moustapha si mu ndaw, waaye tamit itam nag ànd ak sëñ Muniru si, ñoom ñëpp tabaarakallaahu di ay Cheikh Hadj Malick ñëw ànd ak ñun ci bis bi macha allah. Waaye daal mbokk yi daal mention spéciale ci képp koo xamante ni nag macha allah àndante nga ak ñun ci bis bii nii ngir nag mu mën a jaar yoon. Gis nañ taxawaay ci biir ak ci biti macha allah, mu ne ñoo itam nag lim ndax yenn saay am na ñu nga xamante ni duñu bëgg sax ñu tudd seen tur. Waaye nag mbokk yi mënumaa ñàkk gërëm nag suñu benn jigéenu bopp nga xamante ni nag damay wax rek kër yaa Xadi Evans, ndax boobu ba léegi dégg ngeen ma koy wax, ndax koo xamante ni macha allah daf la sopp rek ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jël ay teraanga ci bis jox la ko loo xam ne tey jii nag ay millions la ci bu doon yaa ko génne sa poos, waaye lépp luy jumtukaay fu ay nit toog tabaarakallaahu ñoom ñoo ko daal di andi macha allah.
Waaw, ñoom nag gërëm leen bu baax a baax, di liggéey nag ci lépp lu jëm ci événementiel. Nag dama bëgg nag Sénégal yëpp sot sot lañu ci kër Yaa Khady Events, seen numéro 77 220 44 20. Dañuy def service traiteur, dañuy tant yu rafet. Ah, ñoom daal service yu bëree bëri yu jëm ci événementiel, kër Yaa Khady Events moo ci mën. Te nag am ànd ak nag personnel boo xam ne daal macha Allah, yaru gi ñu yaru, mën service, ku leen jël doo ko bàyyi macha Allah. Muy rencontre ci ay politique, ay conférence, ay réunion, ay ONG yi fii ñëw, yooyu yëpp nag mbokk yi bu ngeen leen bàyyi xel incha Allah du ngeen ko rëccu, ndax man seen qualité daal ñor doy na ma trop macha Allah, ndax daal bépp gan bu fa ñëw kontaan nga ci seen taxawaay ak seen liggéey bu ñuy def ci guddi gi macha Allah mbokk yi. Kon ñoom itam gërëm leen bu baax a baax nag ci turu sama jigéen bopp soxna Aïssatou Kane. Xam naan sax bëggul li may def, waaye daal dañ ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla sàmm macha Allah. Imaam Mansour Diouf moom itam bu Tiwaawoon ñu ngi koy nuyu bu baax a baax ndeysaan, lu mu xar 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 déplacé wu na ñëw macha Allah, ànd ak ñun ci mbir mi macha Allah, soo ko dem moom itam ay yite doon ko dab macha Allah. Kon daal mbokk yi xam naa ne bu baat bi ñëwaatee incha Allah daañ ci sof wax itam tabaarakallah, waaye daal bëgg nañ loolu. Xam naa dañ leen di bàyyi rek ngeen déglu mbokk yi seen fait divers du jour, ñu tàggatoo waale rek ba suba incha allahu rabbi. Dina ngeen jëf ci ànd bi.
Mbokk yi di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk ci Faram Facce seen fait divers du jour yi nga xamante ni dañ leen koy tojal, Faram Facce leen ko ba yéen itam ngeen xam ana lan moo gën a fës ci bis bi. Tey jii dañuy dem ca diwaanu Diamniadio. Foofu nag gendarmerie amal na fa liggéey bu am solo, daal di nag démantelé ab réseau bu nga xamante ni daal nag ñoom seen liggéey moo nekkoon songo ay këru jàmbur wala ay bërëb ngir amal fa ay sàcc yu doy waar, waaye tamit nag ànd kook yor la nga xamante ni moom moo di ay ngànnaay. Loolu nag ñi ko amal rek ñoom ñoo di waa brigade mixte bu gendarmerie bu Diamniadio, ñoom ñoo teg loxo samba bu yooyu. Jamono bi nag may wax ak yéen mbokk yi, gën gaa gàtt rek 10 nit jàpp nañ leen gannaaw ab enquête bu yaatu, gannaaw ab enquête bu sérieuse, gannaaw ab enquête bu nga xamante ni daal fexe nañu ba bañ a bàyyi benn trace pour ret jàpp defkatu ñaawteef yu nga xamante ni daal xañ nañu nelaw ña nga xamante ni ñoo dëkk fii ci biir réew mi. Ndax donte ñooñu ca Diamniadio lañ ko defee nag, am na sax yenn saa ñu doon génn Diamniadio dem ci yeneen dëkk dëkkaat amal fa ay intervention yu garaaw ngir yóbbu fa alal doomu aadama yi. Li gën a siiw nag moo di daal ab cambriolage bu nga xamante ni ñu ngi ko doon amal ci cité Port 3 nekk ci diwaanu Diamniadio. Mbir mi nag nee nañu bi ñu bàyyee xel daal ab opération bu nga xamante ni nag ñoom samba boy yi ñu ngi ko doon amal 16 jàpp 24 ci weeru juillet atum 2025. Ci nag la ñu ciblé benn kër. Kër gi nag nee nañu mi ngi nekk foofee nekk cité Port 3. Xam nga nag yenn saay ñoom samba boy yi bu ñuy opéré fenn dañuy xool ba xam bu ñu fa duggee dinañ fa am dara lu mel ni xaalis, lu mel ni jumtukaay, lu mel ni alal ak bépp xeet bu nga xamante ni daal tey jii kat ñoom bu ñu demee amal fa ab itam nag descente daal dinañ fa mën a jëlee dara lu leen amal njëriñ. Loolu nag moo waral ñoom samba boy yi daal bu ñu duggee ci ab kër googu daal gaañ nañ fa sax ay nit ci ay ngànnaay yu nga xamante ni yoroon nañ ko. Waaye tamit ci kër googu noonu nga xamante ni fa lañu mujjee def seenub ñaawteef boobee daal liñ fa yóbbu ci koppar mat na million bu teg 100 000, maanaam su ma la ko doon tekkil ci langue tubaab moo di 1 million 500 francs CFA. Loolu lañ fa daal di yóbbu. Loolu nag bi mu amee ña nga xamante ni ñoo di takk der yi, rawatina sax ña nga xamante ni ñoom ñoo di élément wu adjudant chef Alassane Tounkara, ñoom nag gannaaw bu ñu yoree ab plainte bu nga xamante ni daal dañ koo déposé ci ñoom, di leen xamal ni que nag am na ay nit yu nga xamante ni jamono bii ñu ngi ci diwaanu Diamniadio, lenn rek la ñuy def moo di xaar ba guddi, yor seenum ngànnaay, yor seenum ndaamaar, ciblé benn kër dugg fa. Plainte boobu nag lañu daal di déposé ca brigade bu Diamniadio. Ci noonu nag ñoom waa gendarmerie bu Diamniadio nag bi ñu ko jotee ci nag la ñu commencé xuusandi daal di ibbi ab l'enquête bu yaato yaatu ngir xool ana nan la ñuy maîtriser gang bi nga xamante ni daal seenub liggéey mi ngi commencé ëpp loxo, rawatina ñaawteef yu nga xamante ni ñu ngi ko doon def. Ci noonu ñoom ñi nga xamante ni ñoo di gendarmerie nag bàyyiwuñu benn piste, seeni ay ndaw wàcc sur le terrain di def ay enquête di am ay jumtukaay yuñ jëfandikoo ngir ret mën a am trace ci nit yooyee nga xamante ni daal yenn saa yi dañuy dugg ci kër jàmbur yi di attaqué wu di fa nangu seen alal. Ci noonu nag ca benn piste bu nga xamante ni daal jëloon nañ ko ñoom takk der yi daal ñu identifier benn kër bu nga xamante ni nag foofu këru suspect la, ndax ci 500 mètres ci zone bi nga xamante ni fa la cambriolage bi am daal xamal nañ takk der yi nekk kat am na kër gu nga xamante ni dafa tëju te daal ña fa nekk dañoo xaw a maanaam nekk ay nit yu xaw a ñàng, ay nit yu xaw a doy waar. Guddi bu guddi la ñuy génn, bu ñuy duggaat itam nag day fekk boobu nit ñi yeewooguñu, mais bëccëg kenn du leen gis. Loolu nag la attention yépp nag dal di tourner ca bërëb boobu nga xamante ni nag yenn saa yi amaana seen xel du leen nax ñoom takk der yi. Ci noonu nag la gendarmerie daal di itam nag déployer ab surveillance bu am solo ci alentour yi nga xamante ni ñoom ñoo di bërëb boobee ne. Ci noonu ñu dem nag ba mu wóor leen ni que nag effectivement li ñu leen wax daal bu ñu duggee ci biir amaana mën nañoo gis ni que kat li ñu njort loolu moo am, moo di samba boy yooyu ñoo nekk ci kër gi. Mbokk yi, ci noonu ci surveillance boobu moo waral nag ab descente daal di am guddib aljuma yemoo woon ak 25 ci weeru juillet atum 2025. Ci nag la gendarmerie daal di itam nag déclenché suba teel foofee ne ca kër ga. Biñ fa duggee nag mbokk yi, ñu fekk fa rek gën gaa gàtt 10 nit yu nga xamante ni daal nag ñoo ñee ne dañoo jàpp ni que dañoo bokk ci réseau criminel boobu. Loolu nag moo waral daal biñ leen jàppee ci saa si rek nag gendarmerie ibbiwaat beneen itam dossier ci mbir mi, ndax ñoom 10 nit ñooñu liñ leen di toppee ci ay chef d'accusation bëri na loolu. Bokk na ci association de malfaiteurs caractérisant l'existence d'un groupe organisé dans un but criminel, maanaam kuréel la bu nga xamante ne li ko tax a jóg rek moo di def ay ñaawteef, te nag ñoom nag ci ñaawteef yooyu sax dem sax ba ci itam andi ay jéey yu garaaw. Loolu bokk na ci charge yu nga xamante ni wala chef d'accusation yu nga xamante ni ñoo ngi leen koy toppee. Beneen bi itam moo di vol en réunion commis de nuit aggravant considérablement la qualification pénale du délit, maanaam daal ñoom seen sàcc boobu guddi lañ ko doon itam nag prévoir. Loolu nag daal di nag itam nag gën a dolleeku daal ci yenn itam nag délit yi nga xamante ni yoon daf koo tere ci wàllum sàcc ak yi ni mel. Waaye tamit menace de violence sur des particuliers révélant la dimension intimidante de leur activité, maanaam daal ñoom daal bu ñuy itam ñëwee sax ci kër dañ lay menacer, boole ci yeneen xoqatal yu nga xamante ni daal dina tax tey jii kat loolee li ñu bëgg dafay yomb ci ñoom. Waaye tamit mise en danger de la vie d'autrui, loolu itam daal dem sax bay itam nag lor dundub doomu aadama ci seen itam nag liggéey yooyee nga xamante ni dañ koy amal mu di sàcc ak yi ni mel. Mbokk yi nag loolu moo waral ci organisation boobu nga xamante ni daal ñoom def ko ñaawteef yooyu amal nañ ko ci ñoom daal fekk nañ itam ci ñoom ay jumtukaay yu bëree bëri yu nga xamante ni gannaaw gendarmerie bi mu leen tegee loxo amal na ko. Bokk na ci daal 8 téléphone portable yu nga xamante ni nag seen ay marque bokkul, loolu dañ koo daal di itam sàccoon ci yeneeni kër. Waaye tamit ay jumtukaay yu nga xamante ni yenn saay ñoom dañ ko doon itam jéem a utiliser, mu di ay paaka, ñetti paaka fekk nañ ko ci ñoom, benn tournevis ak benn pince. Xëy na nag loolu buñ duggee ci kër jàmbur yi la ñuy jéem a xool nu ñuy def ba daal di koy itam nag mbokk yi am. Waaye tamit mbokk yi ay butéelu sàngara fekk nañ ko dem nag ci bërëb bu nga xamante ni mbokk yi ñoom ñooñu di defkatu ñaawteef yi dañ koy daal di amal. Waaye daal mbokk yi lu ci mënti am, saisie bii nga xamante ni tey jii kat gendarmerie def na ko, li muy wund rek moo di daal ña nga xamante ni ñoo di defkatu ñaawteef yooyu foofee ne nga xamante ni daal moom moo di ca gox goxaat yooyu lu mel ne ay jëm ñaajo ak yu ni mel daal. May ñu jàmm, may ñu salaam askan wa nga xamante ni ñoom ñooy yeewoo foofu mbokk yi. Waaye daal lu ci mënti am nag jàpp nañ ko nag jamono bi ñoom 10 nit ñi jàpp nañ leen. Loolu nag fas yéene itam nag delleeku rek ci itam yenn ci ay gox goxaat yi nga xamante ni ñoo ngi ci biir réew mi, lu mel noonu xaw cee nduru. Ndax récemment ci diwaanu Thiès kaay Ñu ngi ki doon itam nag àddu daal ab gang bu xaw a mel noonu ñëw dugg ci ab kër, jël fa ay itam nag jël fa ay xaalis bu bëree bëri, 7 million. Loolu mu ngi xewoon ci quartier R100 bu Thiès. Waaye tamit itam ca diwaan Tivaouane tamit benn usine bu nga xamante ni mu ngi foofu attaqué woon nañ ko, Samba boy yu mel noonu. Waaye tamit ca kër Massamba Gueye Thiès attaqué woon nañ ko. Ndax nag léegi maanaam gang bii nii moom moo ko def. Waaye daal lu ci mën ci am nag tey jii gendarmerie ci liggéey bi nga xamante ni mu ngi koy def, dinañ dem daal ba leeral la nga xamante ni moom moo di maanaam ñaawteef yooyu, est-ce que même gang bi moo ko def am déet. Waaye daal mbokk yi, jàpp leen ko nag jamono bii daal 10 defkatu ñaawteef jàpp nañ leen ca diwaanu Diamniadio. Ñi leen jàpp nag ñoom ñoo di waa brigade mixte bu Diamniadio, gannaaw daal ay xibaar yu nga xamante ni jot nañ ko ci ay samba boy yu nga xamante ni guddi la ñuy génn, bala ñu ñëwaat fekk nit ñi itam nag yeewaguñu. Boobu nag fekk nañ ñoom planifié nañ seen ay ñaawteef ba attaqué benn kër. Yenn saa yi mën nañ dugg ci kër jël fa million ak lu teg. Yenn saa yi ñu dugg ci kër jël fa itam daal ay jumtukaay yu nga xamante ne ëllëg ci biir mën nañ koo jaay. Loolu lépp nag daal nekk nag lu nga xamante ne tey jii mbokk yi gendarmerie bu Diamniadio def na ci liggéey bu am solo. Di leen félicité bu baax a baax mbokk yi, am nañu mbégte kontaante. Lii moo nekkoon tey seen fait divers du jour mbokk yi ci digg bëccëg bi. Di leen jox di daje suba ak jàmm incha allah, jërë ngeen jëf.